Lan moo la dese comme suuf si màndi na, dem jiyaat foofu ngeen tollu tey. Ruujoon ngeen, set na wecc. Nitu Yàlla bu tedd ba seede woon na seen jëf. Te wallahi xam naa, wallahi li may gàtt àlluwa yëpp, baatu wallahi lan lay def ci nit su dee li ngay wax amul. Li ma bëgg wax mooy Cheikh Abdou Lahad mii fi génn, amul benn dal bu muy dem fekk fa nit. Bu président ñëwoon moo koy fekk. Li ci suufam ñëpp, xalif général bi sax bu jóge woon Touba ñëw, day fekk sëñ Abdou Lahad fee kër baayam. Am déet? Waaye sëñ Abdou Lahad, yéen ñëpp yéen a ko gisal seen bopp, mu jóg ànd ak ay rakkam fekki waa Ndar, fekki Cheikhul Mouridine. Sëñ bi, loolu dimension la, daraja la, martaba bu mag la bu ngeen am seen diggante ak sëñ Abdourahman. Xaw ma ndax yëg ngeen ko nekk, xaw ma ndax xam ngeen ko nekk. Bu ngeen fi jógee, defe naa laxasaay yi daa war a dëgëraat, laxasaay yi daa war a dëgëraat. Ndokk Yàlla bi nga xam ne yéen xam ngeen ne fi ngeen teg a baax, kenn naxu leen. Sëñ Abdourahman mu tedd moomu, yal na Yàlla dolli ko ay leer. Liggéey bu rëy bi mu liggéey lépp tey feeñal na ko. Kii daana wax ne Yàlla bu nit ñi gaaw a xam sëñ Abdourahman, tey nag la nit ñi xam kan mooy sëñ Abdourahman. Ji nga ñi asamaan di jooy ak suuf ci la bokk. Démb jant génnul, tey daa xëy ba léegi daa niis. Ba ñu laajee asamaan ak suuf di jooyee nit, nee na mooy jant bi day ragal a génn, day niis. Nit Yàlla bu génnee aduna, asamaan si day jooy, suuf si day jooy. Alquran wax na ko, sëñ Tuubaa sax wax na ko: xuqal bukaau ala saadaati al amwaati tabki al araadi alayhim kasamawaat. Nee na jooy nitu Yàlla baax na. Lan moo tax? Asamaan da koy jooy, suuf da koy jooy, moo tax jooy ko baax na. Wallahi génne rangooñ, wax ma ne pour ngeen jooy ngir sëñ Abdourahman mu génn aduna, loolu farata la. Te asamaan def na ko, suuf def na ko. Soo ko defee, asamaan yi juróom-ñaar def nañ ko. Soo ko deful, suuf si juróom-ñaar def nañ ko. Ndokk Yàlla bi ko suñu xol defee ak suñuy bët. Te aduna, wax naa la ne su nit dul jeex, ñi ci gannaaw duñu feeñ. Xam ngeen ne Rasulullahi bu fi jógewul woon, Seydina Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, kenn du xam seen jëf. Am déet? Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullahi mooy yaakaaru jaam ñi, moom la Yàlla tànn ci càkkuteefu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen bay ca, bëgguma dugg foofu muy yàgg. Li ma bëgg wax rek mooy nga xam ne su fi jógewul woon, jumaa ji kenn du ko fondement. Sëñ Touba dafee bàyyiwul woon alal ju mën a fondement jumaa, neel aha kay. Waaye du cëram, du moo koy fondement, du moo koy inauguré, du moo koy julle, du moo koy jiite. Kan moo ko waroon a fondement? Cheikh Mouhamadul Moustapha. Jawriñ nee na léegi bi sëñ Abdullah toogee fii, day mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha borom Daarul Xuddoos lay gis ci image. Kooku mooy xalifa Cheikhul Khadim. Tey Cheikh Abdoul Ahad mi mooy xalifa Cheikh Abdourahman, moom Cheikh Abdoul Quddus. Kon Cheikh Abdourahman wàcc na. Xam nga alkamaalu, arab yi dañuy wax ne lillah, mot Yàlla rek moo ko jagoo, waaye ndekete am na nit ku mot. Xam nga mooy kan? Mooy ki tënku woon ci siraatal mustaqim, tënku ci yoonu Yàlla ba laq ngërëmal Yàlla, ba yegg ci radiyallahu anhum wa radu an. Tey la muy añ. Mboolem misaal loo mën a jàpp ci xel ci neexaayu añ wala teraanga, sa sëriñ Cheikh Abdourahman tey la ko malaaka yi di dëkkal, moo dàq teraanga Yàlla. Yàlla nee na naxuma kenn, man Yàlla, ku ma liggéeyal añ, ku ma liggéeyal añ. Te li gën a jafe mooy am ngërëmal Yàlla, jaami Yàlla yi seede ko, bàyyi may seede ko. Boo doon dégg seen wax, Yàlla nee na di nga tant yi ñu tant ci dëkk bi tey, oto yi fii daw, yére yi ñuy sol, bu ñibbee sa yére boo ko summee, déglu lu baax li ma lay wax, nga dugalaat ko ci sa batan, yére bii nga indi woon bésu Cheikh Abdourahman day puukare woo ci yeneen yére yi. Ndax lan? Man dem naa, jaale ji naa, ziyaare naa, tiim naa rawdu Cheikh Abdourahman, jaamu bi Yàlla bu mag bi nga xam ne asamaan asamaan ak suuf jooy nañ. Kon lan moo ñu dese tey? Mooy jàpp tëba, amul arrière, avance. Ñun am nañu tawfiq yi, ñun kii mooy suñu jawriñ, kii la sëñ bi xamoon, kii la doon joxool, kii la doon bindantel. Te dégg nga cër bi mu am, boo bu Yàlla nekkee ci yow ak ku mën a toog sa kanam nga wax Yàlla. Dégg nga li mu wax xalifam Cheikh Abdourahman, la ma doon bindanteeg sëriñ bi, bu ngeen xoolee téere di ngeen ko gis. Kon yéen seen jawriñ yegg na, am na martaba, am na wilaya, waaye tam Cheikh Abdourahmane teg na ko loxo. Kii ku ànd ak moom da nga am ngërëmal Cheikh Abdourahmane, te Cheikh Abdourahmane am na ngërëmal Yàlla, mooy géej gi am na ndox. Yéen waa Ndar xam ngeen géej. Ngërëmal Yàlla li gën a jafe ci kaw suuf, nit mën na am escalier di yéeg ba yegg asamaan yi, ba la daloon yonent bi dal ko, mu bëgg ko dal, summa danaa fata dalla, Yàlla ni ko kaay, sa mbir yàqu na. Balaam, yéen ñëpp di jàngeen xissam, demoon na ba ci nguuru Yàlla, li Yàlla moom sañ na cee def lu ko neex, te lu mu wax Yàlla ni ko d'accord na, waaye daa xëy mbir ya yàqu, mbir ya maam. Waaye yéen seen sëriñ am na ridallahi, ngërëmal Yàlla, ngërëmal maamam borom dëkk bi maam Thierno, ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ku mas a làq ngërëmam da nga raw. Ndax lu tax? Dafa am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla boo ko amee, boo joxoñee, boo xalaatee, boo xoolee, Yàlla baax. Sëñ Tuubaa nee na sama borom li ma defal desewuma lu dul di ko delloo njukkal. Raditu anil mawla taala allati rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba. Seen sëriñ lan lañ doon wax? Moo donn sëñ Tuubaa, roy sëñ Tuubaa, nuroog sëñ Tuubaa, doxinu sëñ Tuubaa, waxinu sëñ Tuubaa. Waaye ni ñu misaale sëñ Tuubaa ci jëmm sax, baaraamam yi dafa nuroo woon ak baaraamu yonent bi, gudd loolu, sew loolu. Cheikh Abdourahmane, ñaata yoon nga ko jox loxo? Xam nga ne ay baaraami loxom dafa sew lool, gudd lool, nooy lool, mooy baaraami Cheikhul Khadim. Noonu la baaraami Seydina Mohamed. Soo jàngee Jasbul Xuloob, noonu la sëñ Tuubaa wax ne baaraami yonent bi noonu la mel, seen sëriñ noonu la mel. Am de gars yi, jortu naa ni fii ñi fi ëpp jox nañ ko loxo. Am de xam ngeen loxom ba nu mu teddoon. Gis nga Cheikh Abdoul Ahad mi toogoon fii léegi, al waladu sirru abi. Tey nag sëñ Abdourahmane yi yu bari la. La sëriñ Maam Mor Mbacke waxoon bi sëriñ Mourtada wàccee, mu ne sëñ Mourtada yi léegi ñu limu lañu. Sëñ Abdoulaat mii toogoon fii sëñ Abdourahmane la, sëñ Abdou Khoudous, sëñ Mohammed, sëñ Moodu, ñooñu ñëpp koo ci dajel jàppal ne sëñ Abdourahmane nga gis. Soo daan dajeeg sëñ Abdoulaat wala sëñ Abdou Khoudous wala sëñ Moodu, boo ko siyaaree lan koy wax? Ana sëñ bi. Waaye loolu fàkk jeex na tey. Am déet sëñ bi dajeeg moom nga ne ko ana sëñ bi, dootul am. Boo ko gisee rek mooy sëriñ bi. Kon yal na Yàlla dolli leen tawfiq. Yen bi yal na woyof. Bu yen bi woyofee sëñ Abdoulaat, yen bi woyof ci Seexul Muridiina, woyof ci ñun ñëpp, Yàlla faj suñu aajo, yal na ko Yàlla def. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nañ ñaan li muy xat-xat yëpp, ngeen may ma man tam ma def ndigalu sëriñ bi, ndax moo ne woon nañ ma jàngal Rafiu Shakur, jëmm ju tedd ji. Photom sax nuruwul ak photo yi jaami Yàlla yi. Nitu aljanna bu photo woo sax day rafet. Aljanna kii am na fa place, am na fa wàccuwaay bu leer nañ, wallahi am na fa. Te xam nga fan lay dëkk? Illiyiina mooy bi gën a ko ci aljanna yi, fa la rasulullahi nekk, ndax ci biir Kawsar la nekk. Xaadimal Mustafa mu nga fa. Sëñ waa ji daa ñëw ci sëñ Fàllu ni ko Mbàkke, sëñ Tuubaa day dëkk ci benn aljanna, murit yi dëkk fa leen. Mu leen déedéet, Cheikhul Xadim de fa rasulullahi dëkk lay dëkk, te mooy jannatul firdawsi. Jannatul firdawsi ay escalier la, ba ci gën a neex mooy place bi ñuy tuddee wagon bi ñuy tuddee première classe, bu doon avion, bu doon train, première classe ci jannatul firdawsi mooy illiyiina, fa la sahaaba yi dëkk, ñe shahid àndoon ak rasulullah. Cheikhul Xadim nee na sabahtu gayriya ilal jinaani maa nabiyi al qurayshi al adnaani. Sama sang ba rasulullah, place bu ma am ci aljanna maag moom ñoo jàkkaarloo. Te wallahi place ba Cheikhul Khadim am ci aljanna, sëtam bi Cheikh Abdourahman, jaamu bi Yàlla bu sell bi Yàlla gërëm, dana nekk ca wetam. Kon ñu may ma rek man tam ma barkeelu ci xasida gi comme ni ngeen ko defee. Jàng naa ko ci barab ba ba mu fi jógee ba léegi maa ngi koy jàng. Démb ci benn rajo buñ ma invité woon jàng naa ko fa, wax ci lañ ca wax. Kuñ ko ñaanal Yàlla suñu borom ñu jéggal la say bàkkaar. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma ya shakuru ya rafi, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, washkur jamia a'mali warfa'aha ilayka khalisatan maqbulatan. Amin. Shakuru rafi. Shukri li rabbin karimin kana shakkara wa artaji minhu fi ddarayni abkara. Shukri li rabbin karimin kana shakkara wa artaji minhu fi ddarayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakkaran wa dhakkara. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami arrafi'i alwahhabi shakkara. Rajawtu minhu ta'ala shukrahu amali wa raf'u al-yawma minni ni'ma ghaffara. Rajawtu an yamhuwa az-zalati jumlataha anni وتسخيره للدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجأتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. إلى النبي صلي بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. إلى النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. اللهم بلغ ثواب هذه الهدية، هذه القصيدة، هدية واصلة متصلة إلى روح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ عبد الرحمن شيخ عبد القدوس مام تيرنو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.